نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kon bi fadlillahi subhanahu wa taala ñu yeggali alqiraa ci xaashiyatu salaasati al usul bu alcheikh Abdurahman ibn Qasim rahmatullahi alayhi. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci wa ruknu thalith min arkaan al iman, al iman bil qadar. Liiroon nañ ba wa fi l athar: man lam yumin bil qadar xayrihi wa sharri axraqahu llahu binnaar. Foofu luñ taxawoon de, ah naam. Wa fi l matn, mu ne gannaaw loolu: wa dalilu ala hadihi al arkaan alsitta. Gannaaw bi mu iraad arkaanul iman alsitta, al iman billah wa malaikati, kutub, rusul, yawm al axir, qadar, teg na ci wa dalilu ala hadihi al arkaan alsitta ngir waxoon nañ ni al muallif rahimahullah digoon nañ ci tàmbale kitaab bi ni du wax dara lu dul dana indi lan, dana indi dalil. Waaw, maarifatu diin al islam bil adilla. Qaala, mu ne ay annaha arkaanun lil iman laa yastaqimu imaanu al abdi illa biha jamiuha, wa annahu mata intafa waxidun minha lam yakun al maru muminan. Ay li ñu namm ci dalil mooy arkaan, ponk yi nga xamante ne ñeel na gëm, waaye tamit du jub mukk ngëmu jaam bi, du jub mukk lu dul juróom benn yépp duñoo daje. Wa annahu mata intafa waxidu minha, saa yu benn ci lan juróom benn randu dàqu, lam yakun il maru muminan, doomu aadama bi du gëmati, du gëmati. Qawluhu taala: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Qaala, mu ne qad ishtamalat hadihi alayatu ala jumalin azima wa aqidatin mustaqima. Wa ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam su'ila an al-imani fatala hadihi al-aya: laysa albirra. Wa huwa kullu amali xayrin yufdi bi saaxibihi ila aljanna. Ku mu ne hadihi al-aya dafa làmboo ci ay bind yu mag, ala jumalin azima, waaye tamit wa aqidat mustaqima, ak ay gëm-gëm yu jub. Jëlee nañ, nettali nañ ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko anil iman, ci gëm. Fa tala hadihi al aya, mu daal di jàng aaya bi: laysa al birra, al bir mbaax. Qaala, mu ne wa huwa kullu amali xayr, mooy bépp jëfu yiw, wa yufdi bi saaxibihi ila al janna, bay yóbbee boromam ilal janna, aljanna. Laysa al bir, mbaax nekkut rek mbaax lan an tuwallu wujuhakum, ngeen jubal seeni kanam, qibla al mashriqi wal maghrib, mu jublu penku wala sow. Du loolu dong mooy mbaax. Mu ne ay laysa al bir kullahu an tusallu ila beyt al maqdis, ci zaman bi nga xamante ne taxwil nañu, soppi nañu lan al qibla, ñu ñàkk jublooti lan beytul maqdis, jublu léegi lan al kaaba al musharrafa, jublu léegi lan al kaaba. Ngir am na ñoo xamante ne ci saxaaba yi fekkeewuñu lan jamono bi ñu taxwil qibla bi, jamono bi ñu soppi lan qibla bi. Ñoom seeni julli yëpp fan lañ ko def? Ñu ngi jublu fan? Beytul maqdis ba faatu. Loolu tiis lenn ci saxaaba yi, ndax seen mbokk yooyu la seen jëf yooyu julli woon, ndax dana leen jëriñ, ngir fekkee wuñ leen taxwil al kaaba. Borom bi azza wa jalla xamal ni mbaax rek nekkut lan jublu lan penku wala sow. Waaw, waaye in lam yakun amrullahi wa shar'uhu wa dhalika lamma, mu ne wala tax mu ne wa dhalika lamma xuwilu ila al kaaba, ngir loolu aajowul du nekk mbaax lu dul mu ñëw dëppoo ak lan, ak la Yàlla yoonal digal, wala bokk la Yàlla lan, la Yàlla digle wala la Yàlla yoonal. Ngir loolu mu ngi amee woon jamono bi ñu soppee lan walla wet bi nga xamante ne fa lu ñu doon jublu di julli. Mu ne ba léegi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir. Mun ay lakin al birra imtithaalu awamirillah wattibaau ma sharaa. Waaye kay mbaax mooy leen jëfe santaane borom bi azza wa jal ak topp tamit la mu yoonal. Wa a'zam ma dukira fi hadihi al aya aw hadihi anwa al bir kulliha, lu gën a màgg ci liñ tudd ci aaya bi ci xeetu mbaax yépp, wa badaa bil lan bil iman. Xeetu mbaax yépp, xeetu mbaax yépp lan lañ ci tàmbale? Bil iman. Jazakallah xayr. Mooy lan? Lan moo jiitu? Lan moo jiitu? Al iman, al aqida, gëm-gëm. Waaw, maanaam gëm-gëm yi ñoo jiitu lan, ñoo gën a kawe, ñoo gën a mat xeetu lan, xeetu jaamu Yàlla yi ci biti. Waaw, te loolu li koy wane, li koy gën a wane dana ñëwi ci kanam ci lan al aslu thalis, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des bi mu des Makka lan 13 at, xeetu jaamu Yàlla yi ci biti dara lan, dara wàccut. Waaw, mooy fa badaa bil iman huwa al asaas. Ngir lan? Mooy fondement. Booy tabax mbir danga koy la ngay tabax, da ngay fexe la ko yenu, la ko féetee suuf dëgër, samp bi nga xamante ne dana mën a téye la ñëw tegu ci kawam. Moo tax mu ne wa badaa bil iman, mu ne ay walakin al birra al imaanu billahi, aw walakin al birra birru man amana billahi, aw zal bir birru man amana billah. Daf ci indi ñetti wax ci borom xam-xam yi. Bi ci jiitu, walakin al birra lan al Tafsir lan? Walakin al birra man amana billahi, ñu ne walakin al birra al iman, al iman billah. Gëm nekkut lan mbaax kese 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 wala, waaye dëgg-dëgg mbaax mooy lan? Koo xamante ne gëm na Yàlla. La tax mu ne walakin al birra al imaanu billah, fal arab tajcalu isma al xabar lil fiil. Walakin al birra, al birra ism, ayna al xabar? Ism, tur biy ñëw di taxaw taxawaayu xabar, anamu? Amu fi, nekku fi. Lan moo ko remplacé? Al ism, tur, al iman bi mu wax fii, al imaanu billah. Moo tax al iman billah bi maanaam al iman billah, al fi'il bi fii man amana dafa ñëw wuutu lan? Al xabar. Lu mu war al fi'il fi al jëf ji dafa ñëw wuutu lan? Al xabar. Looloo tax mu ne walakin al birra al imaanu, al iman billah. Waaw, al iman billah, loolu benn. Wala mu ne aw walakin al birra birru man amana billah. Ñaareel lu mu bëgg wane fii mooy waxu al aaya walakin al birra, diggante birra ak min dafa tamit bir, beneen bir bu fa am. Walakin al birra, mbaax, dëgg-dëgg mbaax mooy lan? Mbaax ku gëm Yàlla. Est-ce que yaa ngi dégg? Dëgg-dëgg mbaax mooy mbaax ki gëm Yàlla. Fastaghna anil awwal duun lan ak ñu daal di lan doyloo lan benn, ngir ñaari bir ñoo fa daje, ñu doyloo benn bi, nëbb lan? Nëbb beneen bi. Kon wax bi mu wax walakin al birra birru, foofu dafa am idmaar, dafa am luñ fa nëbb, maa dafa amoon bir foofu, ñu daal di koy nëbb. Amma li mu wax aw zal bir saaxib al bir, bir man amana billah, walakin al bir mbaax man amana billah. Mbaax du lan? Mbaax est-ce que jëmm la ba ñu mun wax ci kanamam mooy man amana billah? Xam nga mbaax du lan? Du zaat, jëmm bi nga xamante dafay taxaw ñu ne lii lan la? Lii mbaax la. Ba nga mën wax gannaaw loolu man amana billah. Loolu tax mu ne liñ ci namm, kon liñ namm ci wax ji mooy lan? Zal bir, saaxib al bir. Waaw, walakin al birra, bi maanaam saaxib al bir. Loolu mooy tolloo li Borom bi azza wa jal di wax ci hum darajatun inda Allah. Ak fii dafa wax dañoo nëbb foofu lan? Sooxib, borom bu fa nekk, sooxib, borom mbaax moo fa am, mais kenn waxu ko. Loolu mooy tolloo li Yàlla wax hum darajatun inda Allah. Ñoom ay nit lañu, ñoom ay daraja lañ. Est-ce que ñoom seen jëmmi ay daraja? Est-ce que ñoom seen jëmmi ay daraja lañ? Doomu aadama yi duñu ay daraja. Bi maanaam hum zawu darajaat, ñoom ay borom daraja lañ, mais nekkul ñoom seen jëmm yi ñooy daraja. Loolu tax mu ne wa zal bir birru man amana billah. Man amana billah, mu ne ay bi tafarrudihi jalla wa ala bi rububiyati wal ilahiyati wal asmaai wa sifa wal asma al husna wa sifat al ulya, id huwa aslul usul. Gëm Yàlla moo ne bi maanaam tafarrudihi, ni Yàlla kenn la, ku wéet la, kenn la ci lan? Ci rububiya ak uluhiya ak tur yi nga xamante ne yu rafet, ak turam yi nga xamante ne yu rafet la, ak melokaan yi nga xamante ne yu kawe la. Loolu romboon nañ ko ni al iman billah mooy lan? Gëm ni Yàlla kenn la ci rububiya, uluhiya ak asma wa sifaat. Waaw, id huwa aslul usul, ngir al iman billah mooy cosaanu lan? Mooy cosaanu cosaani. Waaw, looloo tax Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi mu ne miftaaxu daawati al ilahiya maarifatu ar rabb jalla wa ala. Caabi woote yonent yi alayhim wasalaam mooy leen xamal nit ñi kan? Xamal nit ñi Yàlla. Walakin al birra man amana billah wal yawmi al axir.
Wal iman bil yawmi al axir huwa al ba'th ba'da al mawt, li romboon, huwa al ba'th ba'da al mawt yanqadi bi qada'i al xalq fi dunya wa yamuutu kullu man fiha, thumma yuhyi llahu al mawta wa yu'iidu al ajsaada kama kaanat wa yaruddu ilayhi al arwaaxa kama kaanat wa yajma'u al awwalin wal axirin fa yuufi kulla aamilin lan amalahu. Al iman bi yawmil axir, mu ne huwa al ba'th ba'da al mawt. Loolu romboon na ba léegi ni fu mu toll nii da koy tënkaat ci li nga xamante ne jotoon na ko jiital ci ay leeral. Huwa al ba'th ba'da al mawt, loolu romboon nañ ko, mooy dekk gannaaw de. Ci loolu mu ngi amee rek gannaaw bi nga xamante ne mbindaa foo ni yëpp jóge nañ fi, dee nañ, adduna bi jeex na. Yamuutu lan kullu man fiiha, ñëpp daal di faatu. Summa yuxyi llahu al mawta, topp borom bi azza wa jal mu daal di dekkal lan ñan ña dee woon. Wa yuiidu al ajsaada kama kaanat, mu delloowaat yarami kama kaanat, comme nu mu melo. Yaruddu tamit ilayha al arwaax, mu delloowaat tamit ci jëmm bu nekk lan bakkenam, kama kaanat, comme nu melo. Mu boole lan al awwalina wal axirin, ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp, waaye tamit ñu lan fay bépp aji jëf lan lu mu doon jëf. Lii bil xulaasa mooy lan al iman bil yawmil axir lan jumlatan, comme niñ ko bidun lan tafsil, comme nu mu weexee woon. Wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Qaala ay wa saddaqa bi wujudi al malaikati kullihim wa ashrafuhum alsafaratu bayna Allahi wa rusulih. Gëm malaaka yi, waxoon nañ ni ci tënk, saddaqa lan bi wujudil malaayika, mu gëm amit ne lan al malaayika ñoom ñëpp. Waaw, ñi ci gën tedd mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy dox diggante yónnente, diggante kan? Yàlla ak ay yonentaam. Wa amana bil kutub, mu gëm tamit téere yi. Huwa ismu jins, huwa ismu jins, waaw, mooy téere yëpp la, téere yëpp, xeetu téere yi. Yashmal al kutub al munazzala min as-sama al anbiya, dafay daal di làmboo nekk ci biiram téere yi nga xamante ne moom la ñu wàccee mu bàyyi ko asamaan ci ko yonent alayhimu salaatu wasalaam. Hatta xatamaha bil kitaab al aziz huwa lan alquranul karim, ba Yàlla daal di tëjee lan téere yëpp ci lan alquran bu tedd bi, al muhaymin ala ma qablahu min al kutub. Al muhaymin nga xamante ne al muhaymin bi maanaa lan al mushtamil ala mashtamalat alayhi al kutub alsaabiqa wa ziyaada. Al muhaymin bi maanaa dafa làmboo la téere yu jiitu yi làmboo woon ci ay njëriñ, waaye tamit ak lan ak ndollent, waaw, ak ndollent. Wa jaa annahu mi'atu kitaab wa arbatu wa lan kutub. Lii boo xam ne ñu ne la alal xabar la yasix, wérul. Axbaar yi ñëw di taxdiid lan lim téere yi nga xamante ne moom moo wàcc, amu ci xadis bu wér, amu ci xadis bu wér. Wa amana bi anbiyaa illahi kullihim min awwalihim ila axirihim. Xaatamuhum Muhammadun salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa alayhim ajmain. Mu gëm tamit kan yonent yépp ba ki ci mujj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ñoom ñëpp mboole seen ñoom ñëpp. Lii weesu woon na ci arkaan al iman ak sitta jamono bi mu ci wax bu nekk lan jumlatan wa tafsilan. Mu ne gannaaw loolu wa dalilul qadari al qadar, mu ne annahu ruknun min arkaani al iman. Ba léegi la yastaqimu al imaanu illa bihi. Waadix. Qawluhu taala inna kulla cheyin xalaqnaahu bi qadar, ay ma xalaqnaahu fa maqduur maktubun fi lawxi lmaxfuuz wa fi lxadis kullu cheyin bi qadar xatta al ajzu wal kayis.
Maa xalaqnaaku, lépp lu ñu bind, fa maqdur, ci lan? Ci ndogal la, ci ndogal la amee. Waaye tamit maktub, lu ñu bind la, fi lawxil mahfuz. Wa fi lxadis, yonte mu ne kullu cheyin bi qadar, lépp lu mënti am bi qadar, ci ndogalu Yàlla la amee. Xatta al ajz, yonte mu ne xatta al ajz mu ngi amee ci lan? Ci ndogal. Al ajz bi maanaam maa yusibu al insaan min ajz, maa yusibu al insaan min ajz, lépp luy dal doomu aadama sax ci lan? Ci faible, ci lompañ. Ay jamono bu toogee lan? Lompañ, faible, fa loolu bi qadarillah. Waaye tamit wal kayif, waaye tamit ba léegi maa yakunu lahu min xusni tasarruf wa zaka, tamit min lan? Min qadar. Lépp li nga xamante ne bàyyeekoo na ci moom, ci doomu aadama, ci lan? Rafetuk lan? Doxalin ak muus wala xelu ci ay mbir. Mbir ñëw nga xelu ci, wala mbir ñëw nga daldi ci lan? Doxee ab doxalin bu ñu gërëm, bi qadar. Waaw, kullu shay lan bi kullu shay bi qadar. Mu ne al martabatu thalitha al ihsan, qaddama martabay al islam wal iman, thumma thallata bil martabati thalitha min maratibi ddin. Maanaam jiital na martabay lan? Ñaari martaba, islam ak iman. Wa thallata, mu ñetteelee ko, bil martabati thalitha, ci ñetteelu martaba bi, min maratibi diin, ci martaba lan? Diin. Wa hiya al ihsan, mooy rafetal. Qoola, mu ne wa hiya al ihsan, wal ihsanu nihayatu al ixlaas. Al ihsan nihayatu al ixlaas, wal ixlaasu huwa iqaau al amali ala akmali wujuhihi fi alzahiri wal batin, bixaytu yakunu qaiman bihi fi albatin walzahir ala akmali alwujuh, wa hada huwa al ihsan. Mu ne al ihsan mooy lan? Nihayatul ixlaas, fa sellal lan yem. Lii dana ñëw ci kanam ni dafa tafsir al ixlaas ci lan? Ci résultat bi muy amee, mais nekkul loolu mooy lan dëgg-dëgg lan al tafsir al ixlaas ci baat bi fi mu xaree génnee ci nihayatul ixlaas, mu al ixlaas fi mu yem, dayo ci lan? Ci sellal. Wal ixlaas, mu ne mooy lan? Iqaaul amal, tabbil jëf bi, ala akmali wujuhihi fi zahiri wal batin, mooy tabbil sa jëf, mooy amal sa jëf rek ci nu mu gën a matee ci biir ak lan? Ak biti. Mooy jëf bi ngay def nu mu gën a matee ci biir ak biti, fa loolu mooy lan? Mooy ixsaan, mooy rafetal. Mu ne walida fussira bil ixlaas, looloo tax ñu daal di koy firee, ñu daal di firee lan? Ixsaan ci lan? Ci ixlaas. Waaye washtiqaaquhu min al xusni. Aha, waaw, waaye baat bi nag fi mu xaree génnee bi, maanaam fi ñu ko jëlee mooy lan? Al xusn mooy lan? Mooy rafet. Ngir al ixsaan maaxuudu min al xusn wa didduhu al qubx, lu rafet. Al ixsaan maaxuudu min al xusn, ci lu rafet, ñu ngi ko jëlee ci lu rafet. Wa didduhu, safaanam, al qubx, mooy lu ñaaw. Waaw, ixsaanu shay bi maanaa lan? Itqaanu shay wa itmaamuhu. Bu ñu waxee axsana, rafetal na, bi maanaa atqana alshay wa atammahu, bi maanaam mooy mbir mi defee na ko comme nu mu gën a baaxee, mu matal ko tamit. Wa hada, kon rafet na. Moo tax mu ne min al xusni lan? Nihayatu al ixlaasi annaashii an xaqiqati al istixdaar, mooy dayo ci sellal boo xamante ne mu ngi sosoo ci lan?
Dëgg-dëgg nit ki lan teewlu gu mu teewlu lan boroomam azza wa jal. Loolu wa min xaytu az-zahir, bu nekkee dëgg-dëgg teewlu, dëgg-dëgg teewlu boobu ci wàllu lu feeñ mooy lan? Kamal lan? Al mutaabaa, mooy ci biti nit ki mu góorgóorlu ba mu roy ci yonante bi alayhi salaam ci lu feeñ ci lépp. Wa tafsiruhu bil ixlaas tafsirun lahu lan bi natijatihi wa samaratihi, mooy li ñu doon sànq. Amma firee ixlaas lan, firee lan ixsaan ci ixlaas, loolu tafsirun bi lan la? Bi natijatihi, bi maanaa lan mooy al ixsaan, résultat bu muy lan, bu muy indi, wala boog ay meññeentam, ay meññeentam. Fa inna man ittasafa bi dalik fa innahu yukammilu al amal fi zahir wal batin. Ni képp ku lan, ku meloo, képp ku melowoo lan bile melokaan ci rafetal, kooku laazim mu daal di matal jëfam, li muy jëf lan ci biti ak biir yëpp, ci biti ak biir yëpp. Fal ixsaanu, qaala mu ne, a'la al maratib wa a'ammuha min jihati nafsiha wa axassuha min jihati lan ashaabiha. Qaala mu ne al ixsaan mooy martaba bi gën a kawe, waaye tamit ci jëmmam moo gën a yaatu, waaye ci ñi ko melowoo moo gën a tënku. Loolu bi maanaam ci jëmmam, al ixsaan ci jëmmam moo gën a lan, moo gën a yaatu, moo gën a yaatu. Amma ci ñi ko melowoo moo gën a tënku. Wa axassuha min jihati lan ashaabiha. Loolu lu mu wax ni ay a'ammuha min jihati nafsiha mooy lan? Al ihsaan yashmal lan? Yashmal lan? La shak, aha, mooy al ihsaan yashmal a'mal lan al islam wa yashmal a'mal lan ak al iman ak yeneen. Kon moom min jihati nafsiha moo gën a lan? Moo gën a yaatu. Waaye amma min jihati ashaabiha moo gën a tënku. Léegi booy seet jëmm yi nga xamante ne melokaan boobu ñu ngi ci ñoom, ñu néew lañ, ñu néew lañ, ñoo gën a tënku. Kama anna al iman a'am romboon na min jihati lan nafsihi wa xas min jihati ashaabihi kadalik, ngir al iman dafa làmboo lan jëf amal lan al iman ak amal al islam moo gën a yaatu, moo gën a yaatu lan islam min jihati lan nafsihi. Ama ba léegi min jihati lan ashaabihi moo gën a tënku, ngir nekkul lan, nekkul bépp muslim dafay nekk lan, dafay nekk lan mu'min. Wa lihada moo tax mu ne wa lihada yuqaal kullu muhsin mu'min muslim. Képp ku rafetal gëm, ku gëm la, waaye tamit lan, muslim, jullit la. Kon moom dajale na lan, dajale na lan melokaanu lan ñu gëm, dajale tamit melokaanu lan ña wommatu. Wa laysa kullu muslimin mu'minan muhsinan, nekkut nag bépp jullit dafay nekk lan mu'min muhsin. Wa kullu ma utliqa al ihsaanu fa innahu yadxulu fihi al iman wal islam. Li ñu wax sànq ba léegi rek mooy ihsaan ida utliq, buñ ko boyalee daf ci tàbbi, dafay tàbbi ci biiram lan al iman wal islam. Fa inna al islam wal iman wal ihsaan dawair. Qaala mu ne al islam wal iman wal ihsaan dawair, ay lan la? Ay wërngal la, ay ko cercle, ay wërngal la. Awsauha daairatul islam, bi ci gën a lan, bi ci gën a yaatu mooy lan? Daaira lan, wërngal lan islam. Summa yaliha fi saa al iman, ba topp ci moom ci yaatu mooy lan? Al iman. Ihsaan dugalal ci biiram lan?
Iman. Moo tax mu ne yaliha fi saati al iman, summa adyaquha al ihsan. Dugalal léegi ci biir wërngal lan? Iman lan? Ihsan. Moo gën a xat, moo gën a tuuti, moo gën a néew. Mu ne ka dawaa, mu ne loolu ka dawair, kullu waxidatin minha muxiitatun bil uxra. Bépp ci ñett yi dafay daldi lan? Dafay lëmb, dafay ëmb lan? Moromam. Waaw, islam dafa ëmb lan? Lan? Iman ak lan? Ak ihsan. Iman ëmb lan? Ihsan. Moo tax mu ne wa maalumun anna man kaana fi daairati al ihsan fa innahu yadxulu fi l islam wal iman tabaan. Waaw, képp ku nekk ci wërngalu lan, ci wërngalu lan? Ihsan, laazim kooku mu ngi ci biir lan? Iman, mu ngi ci biir tamit lan? Islam. Wa ida xaraja anil ula, bu génnee ci bu njëkk bi, mooy daairatu lan? Ihsan, fa huwa daaxilun fi thaniya. Dugg na, bu génnee ci ihsan dugg na fan? Daaira lan? Al iman. Wa hiya, moo tax wa hiya daairatul iman. Wa ida xaraja anha fa huwa daaxilun fi thalitha, wa hiya daairatul islam. Amma bu génnee ci daaira, ci wërngal lan? Al iman, dugg na ci daaira lan? Al islam. Waaye wa man xaraja an hadihi dawair al thalath fa huwa xaarijun ila gadabillahi wa iqaabi. Ku génn nag ci ñetti yépp, kooku fu mu jëm rek mooy ci merub Yàlla ak mugalam. Wa daaxilun fi dawair lan? Dawair fan? Dawair sheytaan. Kooku dugal ko ci daaira sheytaan, waaw, ngir amul feneen fu mën dugg. Waaw, amul feneen fu mën dugg. La fa am, la fi nekk mooy lan? Islam, iman, ihsan, xalaas, jeex na. Amaa yeneen mbir, yeneen yoon, yeneen tur, yeneen, Allah almustaan. Waaw, fa islam moom doyatul. Islam jamono bi lan? Doyatul. Ay dégg ñu ne ñu ngi woo ñépp, mbokku taalibe yépp fii, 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 ak jullit ñi, ñoom ñoo mujj. Waaw, ak jullit ñi. Waaw, kon loolu moom, kon jullit ñi ñoom fu ñu bokk? Wala ñoom bokkuñ jullit ñi? Wala ñu ngi ñëpp ak jullit ñi ak tamit jullit ñi. Waaw, fa fii amul fi lu dul lan? Islam, iman, ihsan, xalaas, jeex na. Nga amul leneen, amul tariqa. Gis nga, l'islam amul loolu. L'islam amul ay tariqa, amul ay yoon, amul loolu. Li fi am mooy islam. Kaay, Yàlla da nga koy jaamu, yonent bi da nga koy topp, am na julli, am na zakat, am na xaj, am na sawm. Islam jeex na. Wala dafa am leneen? Nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yowmal qiyaam, gëm dogal, gëm, gëm, gëm. Waaw, tamit nga góorgóorlu tamit lan? Rafetal say jëf. Waaw, comme ni ñu wax léegi, nga góorgóorlu tamit lan? Rafetal lan? Say jëf, ba ni nga ko mën a matalee ci biir ak biti, loolu nekk sa melokaan. Nga wëlbatiku xam ni yowmal qiyaam mu ngi ñëw. Fa loolu mooy diin. Xalaas, ngir lan? Lii moom moo rot ci xadis Jibril. Ngir gannaaw Jibril dafa danañu wa fi ni ci nihaaya xadis bi, yoon da la wax Jibril mi da leen dikkal, ataakum yuallimukum lan? Amra diinikum. Mooy diine lii la. Diine du ay yoon, ay pàcc, ku nekk xëcc wetam wax waa mo du ay affaire maam. Diine l'islam xamul lan, xamul lan, l'islam xamul lan? Nasab, ay ak déedéet, deret, déedéet. Waaw, Ngir bu doon loolu diine Yonent bi fay na bu yàgg. Bu doon loolu diine Yonent bi fay, lislaam bi fay na bu yàgg. Bu nekkoon la koy jëme ci kanam mooy ay deret ak ay nasab ak ay askan, lislaam bi taxoon na bu yàgg. Loolu tax mushriku Quraysh, Yonent bi bi ay doomam di faatu, ñii di faatu, ñii di faatu, ñu ne ah, kii mbiram bi léegi mu taxaw, parce que lan du am kenn ku ko wut. Ñoom jàpp nañ ni la koy jëmale kanam mooy lan? Bu fi jógee ay mbokkam ñëw lan, ay mbokkam ñëw. Déedéet, déedéet, l'islam moom doxeewul noonu ka. Waaw, déedéet, l'islam xam l'islam doxeewul noonu. Fa zahara bi tamthil bi hadihi dawair lan sixatu qawli man qaal kullu muxsin mumin muslim wa laysa kullu muslimin muminan muxsinan. Loolu sabax, romb nañ ko léegi. Fala yalzam min duxulihi fi lislam an yakuna lan daaxilan fi l ixsaani wal iman. La yalzam.
Taxaw benn góor dafa mu ne doomu juróomeel bu gënee doomu ñaareel ak doomu aawa xam nga.
Jazakallah xayr. Wa laysa almuraadu anna man lam yakun fi lixsaan wal iman an yakuna kafiran nag. Faida, laysa almuraad lan anna man lam yakun fi lixsaan wal iman yakunu wal iman an yakuna kafiran. Nekkut rek lan ka nekkul ci ihsaan, nekkul ci iman, yakunu kafiran. Laa, déedéet, bal yakunu musliman, kooku yakunu musliman, waaye wa maahu min al iman maa yusaxihu islaamahu. Loolu romboon na, mooy dafay nekk lan muslim, waaye maahu lan min al iman. Ndax al muslim da nga koy dàqal lan? Da nga koy dàqal iman? Ah, déedéet, déedéet. Maahu min al iman, waaw, am na ci moom iman, waaye yeggul, imaanam yeggul ci daraja ba nga xamante ne tey jii tey mën nañ ko ko lan melale ba lan taggee ko ko. Déedéet, waaye maahu min al iman maa yusaxihu islaamahu, ngir lawla dalik la kaana lan la kaana kaafiran. Waaw, bu nekkee lan moom muslim, waaye masalan lam yumin bil malaika, yakunu kaafiran. Waaw, waaye nag maahu min al iman maa yusaxihu lan islaamahu, wa amma al iman yeggul fa moom ca daraja bi nga xamante ne tey jii tey danañ ko ko mat na ba ñu war ko ko mën a lan taggee. Déedéet, jox ko melokaan boobu. Wa lihada qaal alladi yastaxiqu an, naam, an yusna alayhi bihi, fa innahu law kaana muminan al iman al kamil la manaahu min al maasi wal muharramat. Ñi ki nga xamante ne dana yell ci ñu daal di ko koy tàggee, ngir fa innahu law kaana muminan, ngir bu nekkoon lan mumin, ku gëm iman bu mat, la manaahu, loolu dana ko lan tere, loolu dana ko tere lan al maasi, ay bakkaar ak lan mbir yi nga xamante ni ko xaraamal, mu daal ci tàbbi. Mu ne wa qiila linnabi sallallahu alayhi wa sallam aataytahum wa tarakta fulanan, ci lu mu doon séddale, jox nga ñii ñëpp, yonent bi, nga xañ kii, wa huwa mu'min, te moom mu'min la. Fa qaala aw lan aw muslim. Waaw, kon fii farraqa diggante lan, yonent bi farraqa diggante lan kownu rajul lan musliman wa mu'minan. Wa qaala la yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Al xadis. Déet mu nekk ku gëm, déet aji njaaloo ji, jamono bi muy njaaloo mu nekk lan ku gëm, waaye tamit déet kay sàcc jamono bi muy sàcc mu nekk ku gëm. Lan lañ ko dàqal fi? Al iman al kaamil, al kaamil, waaye maahu lan, maahu lan, maahu aslan al iman, imaanu naaqis rek. Waaw, mais loolu firndewul lan ni al iman dafa dàq ci moom lan bil kulliya, ci lépp, déedéet. Waaw, wa qaala ba léegi wallahi laa yumin man laa yamanu jaaruhu bawaiqa. Wa fi la ci beneen xadis ba léegi yonent wax ko, takraar ko alan ay yoon, wallahi laa yumin, wallahi déet, waat naa ca gëmul, gëmul ki nga xamante ne nit koo xamante ne dëkkandoom amul Kaaraange lan ci lan xadaraat yi nga xamante moom da koy def. Waaw, fa nusuus ma nafat anhum al islam bal athbatat lahum ahkaam al islam min ismati dam. Loo tax mu ne haadi nusuus, bind yi ñëwul di dàq lan, di dàqal boromam lan al islam, déedéet, bal athbatat lahum ahkam al islam min ismati lan ad dam. Ñëw na di leen saxalal atteeb lan, attey lan l'islam ci ñoŋal seen deret. Fa ida maatu, luy xew? Azani, saariq, akil riba, wa bu ñu faatoo, fa ida maatu lan, lu mu wax? Mu ne xussilu wa sulliya alayhi, dañ leen sang, jullee leen, ñu leen sang lan, jullee leen, ñaanal leen lan, ñaanal leen yërmande. Waaw, ak ku doon lekk riba dee na, mudminul xamr ci koñ bi la nekkoon di naan sàngara guddeeg bëccëg, mu faatu, ñu ko jullee, ñu koy jullee kay, ñu koy sang jullee ko. Dafa demoon di agressé ay station essence, ñu rek, ah, dañ koy julle, dañ koy suul ci bàmmeel yi. Waaw, moo tax hada al mujrim moom ne kenn du ko suul ci fan lañ koy suul? Kon ana sa dalil ci loolu? Ana dalil bi wane ni kenn du ko suul ci cimetière jullit ñi parce que da doon agressé ba ñu rey ko? Lan mooy dalil? Loolu mooy dalil? Lan mooy dalil? Lan mooy dalil moo ne kenn du ko suul? Waaw, da doon zina, waaw, da doon shirk. Waaw, jazakallah xayr. Dafa nekkoon ci, ñu ko xam woon masalan tey góor jigéen ci koñ bi, mu dee, lan lañ koy def? Dañ koy sang. Xamewuñ ko shirk, xamewuñ ko shirk, dañ koy sang. Ah, la shakk, dañ koy sang. Waaw, góor jigéen lañu wax, góor jigéen. Waaw, góor ak góor yu jote dañ koy sang, dañ koy jullee. Imaam, macha Allah, dëkk bi mën na ko bañ jullee, mais dinañ woo kenn mu ñëw jullee ko. Dinañ ko yóbbu ci cimetière jullit ñi, fi ñuy suul jullit ñi, ñu suul ko foofu. Waaw, waaye al mushrik, mushrik ci koñ bi la nekkoon di shirk guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, di bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg. Kooku la mudmin alxamr am ak ki doon def xawmu luut li ñu am, moom du ko am. Laa karaamata la, amul karaama. Waaw, jébbal ci keneen ku dul Yàlla, raamal keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, jox sa bopp keneen ku dul Yàlla, loolu la dëkkee woon. Laa ida maat laa karaamata la, amul benn karaama. Laa yajuuz jullee, du sang, du dara. Ku ko def nag, xanaa ci ñàkk lan? Xanaa ci ñàkk xam. Waaye bu xamee ni kii lii la doon dund, laa yajuuz ñu koy jullee, laa yajuuz. Waaw, ah, yóbbu leen seen néew rek foo leen, waaw, yóbbu leen seen néew. Fa ahlul ihsaan hum hada. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qaala, kon ñooñu, wa ida maatu xussilu wa kuffinu wa sulliya alayhim, bu ñu faatoo dina leen sang, sang leen, ñaanal leen, ñaanal leen Yàlla. Fa ahlul ihsaan hum xawaas ahlul iman, kama anna ahlal iman hum xawaasu ahlil lan islam. Loolu sabaqa ba léegi jiitu woon ñi ahlul ihsaan ñoom ñoo gën a néew, ñoo gën a tënku ci ñooñu lan iman wa Ahlul iman tamit kazalika, seen diggante ak ahlul islam. Fa inna ahlal ihsan kammalu ibadat Allah ila an wasalu ila xaddi lan al muraqaba. Mu ne kammalu ibadat Allah, matal nañu lan? Matal nañu al ibada, jaamu, boo ñu yegg ci daraja ci lan? Ci mën a fuglu lan? Fuglu Yàlla azza wa jal. Wa qaal: al ihsaan ruknun waxidun, ay shay'un waxid, lam yuzkar lahu arkaanan kama zukira al islaamu lan wal iman. Fal ihsaan tuddaluñ ko ay ponk comme niñ tuddalee lan? Islaam ak imaan ay ponk. Benn ponk la, waaye ñaari lan la? Ñaari daraja la. Fal ihsaan benn ponk la, waaye benn ponk bi ñaari lan? Ñaari daraja la. Benn bi lan? Ala moo gën a kawe lan? Moromam. Wa huwa an taabuda Allah ka annaka taraahu, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Wal ihsaan huwa an taabuda Allah al ibadata al badaniya ka salaat aw al maliya ka dabh. Qaala, mu ne mooy nga jaamu Yàlla, jaamu bi nga xamante ne moom kojug lan la? Yaram la, lu mel ni julli, wala alal la, lu mel ni lan la ngay rendi. Ka annaka tushaahidu mabudaka, ba mel ni yaa ngi gis ka ngay jaamu, alladi qumta bayna yadayhi wa qarabta lahu al qurban wa ataatahu fi ma amaraka bih. Tushahid mabudak, ba mel ni yaa ngi gis ka ngay jaamu. Ka ngay jaamu kooku nga taxaw ci kanamam, nga jiitalal ko ay xeetu lan? Jege Yàlla, ay xeetu jaamu, nga topp ko tamit ci lum la digal. Fa innahu ida nkashafat alxaqiqatu lilqalb wa balaga al abdu fi maqaami almaarifa ila xaddin ka annahu yutaaliu ma ittasafa bihi arrab subhanahu wa taala min kamali sifat wa nu'uut aljalal, wa xassat alruux bilqurbi alxaas, waaye alladi laysa ka qurbi almaxsuus bilmaxsuus, xatta yushahida raf alxijaab bayna ruuxi wa qalbi wa bayna rabbi, afda alqalb walruux xiina idin ila rabb, fa saara yabuduhu ka annahu yaraahu. Qaala, mu ne xol bi doomu aadama saa yu demee balan ba dëgg-dëgg mbir yi daal di lan? Wuññeeku ci moom. Alqalb, xolam, saa yu demee ba dëgg-dëgg mbir yi daal di wuññeeku, jaam bi daal di yegg ci daraja lan? Xam Yàlla ba mel ni moom mu ngi gis ak i bëtam melokaan yi nga xamante ne moom la Yàlla meloo ci ay melokaanu mat. Wa xasat tamit mu daal di bakkanam tamit yëg jege bu tënku bi muy jege Yàlla. Waaye mu ne alladi laysa ka qurbi al maxsuus min al maxsuus, waaye yëg bi muy yëg nii lan dafay jege na xolam, bakkanam jege na lan kooku la muy jaamu, nekkul jege bi nga xamante ne lu ñuy yëg di yëg li ñuy yëg, déedéet. Nekkul ñaari mbir yuy, lu mu bëgg wax mooy nekkul ñaari mbir yuy lan yuy laalante, déedéet. Jege boobu nekkul jege bi nga xamante ne lan al maxsuus lan min al maxsuus laalante dafa am fi laa, déedéet. Mu ne xatta yushahida raf al xijaab bayna ruuxihi wa qalbihi wa bayna rabbihi, ba mel ni mu dem ba yegg ci daraja mel ni lan al kiiraay bi nga xamante ne moom moo dox diggante borom bi azza wa jal ak jaam yi teggeeku na, bakkenam ak xolam yépp lan loolu teggeeku na seen kanam. Waaw, loolu afda al qalb wa ruux xiina idin ila rabb, fa saara yabuduhu ka annahu yaraahu. Mu ne jamono boobu nag doomu aadama bi bakkenam ak lan ak xolam dana yegg fa Yàlla ba mu mujj di ko jaamu mel ni mu ngi koy gis. Al xulaasa li mu wax ni yëpp mooy al ihsaan ka annaka lan an taabuda Allah ka annaka taraahu. Loolu mooy min shiddati lan min shiddati al ixlaas wal yaqin. Doomu aadama min shiddati ixlaasam ak lan ak yaqiinam ak toroxloom moo koy yóbbee ba mel ni moom lan yaraa lan Yara rabbahu, mu ngi gis lan borom ci lan ci jàmm. Waaye qaala ba léegi, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Wa hadihi martaba moom ñu tuddee martabatu al mushahada. Wa hadihi martaba ka annaka taraahu martabatu al muraqaba, mooy yeggoo, mënoo yegg fii. Kon jàppal ni lan Yàlla mu ngi lay gis, nga daal di koy fuglu. Kon nga daal di koy fuglu, xam ni mu ngi lay gis, xam say mbir, dara ump ko, say jëf, sa biir ak sa biti. Moo tax mu ne fa in lam taabudhu ala istixdaari darajati al ula, bu nekkee jaamu woo ko ci lan, ci teewlu ci daraja bii, mooy daraja bi nga xamante ne tey ji nit ki dem na ba yegg lan ci xadd boobule, ci niveau boobule, darajatul muraqaba. Kon mu daal di def ci lan fuglu Yàlla, xam ne Yàlla mu ngi koy gis. Waaw, fa haadi daraja tamit ke daraja lan la? Daraja al muraqaba darajatun lan aliya, lu kawe la. Waaw, ngir doomu aadama bu melowoo melokaan moom yëg ni Yàlla mu ngi koy fuglu ci mbiram yépp, luy xew? Ah, bu nekkee mu ngi yëg ni Yàlla mu ngi koy fuglu ci mbiram yépp, Yàlla mu ngi koy gis ci mbiram yépp, luy xew? Ah, la shakk rafetal. Moo tax loolu daraja lan aliya, daraja bu kawe la, mooy nit ki yëg lan fuglu Yàlla lan ci kawam. Loolu tax mu ne fa alam annahu yaraaka, samiun alimun basirun muttaliun ala jamii xafiyatika. Fa hadihi lan darajat ixdaahuma akmal min al uxra li ñu wax. Kon fa alam, xamal ni Yàlla yaraaka, mu ngi lay gis. Waaw, kuy dégg la, ku xam la, kuy gis la, ku xam la sa mbir yu nëbbu yépp, ku ko xam la. Waaw, lu mënti nëbbu sa biir xol lan, ku ko xam la. Fa loolu dafa yóbbee nit ki loolu day dimb nit ki ba léegi lan ci ixlaas, ci muy bàyyi xel lan li muy yéene. Waaw, loolu day dimba nit ba léegi muy bàyyi xel moom lan li muy yéene ci biir xolam. Waaw, moo tax mu ne ñaari daraja yi ixdaahuma akmal min al uxra, bu njëkk bi moo gën a kawe la shakk bu ñaareel bi. Moo tax mu ne fa in lam taxsul ibadatu llah ka annaka tushahiduhu fa abudhu ala mar'a min allah wa annahu samiun alimun lan bi jamii ma tafaluhu. Bu nekkee munoo yegg ci daraja bu njëkk ñoo wax sànq, ci darajatu lan al mushahada, ka annaka lan tushahiduhu, kon fa abudhu ala mar'a min allah. Kon jaamul Yàlla nga jàpp ni moom Yàlla lan mu ngi lay ku lay gis la. Waaw, ku xam la, ku dégg la, ku xam la bi jamii ma tafalu, ci lépp li nga xamante ne yaa ngi koy def. Wa dalilu qawluhu taala inna Allaha ma alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Qaala ay inna Allaha azza wa jal maa ibadihi alladina ittaqaw almanhiyat walladina hum muxsinuuna fi lamal, yaxfaduhum, yakla'uhum, yuayiduhum. Wa hadihi maiyatun xaasa wa muqtadaha muqtada al-amma wa taqtadi almaiyatu alxaasa maana zaidan bi xasabi mawatiniha. Lu mu wax ni Yàlla azza wa jal mu ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñoom dañ koo ragal ak ñi nga xamante ne du ñuy rafetal. Mu ne Yàlla azza wa jal mu ngi ànd ak jaam yi nga xamante ne ñoom ittaqaw almanhiyaat, bàyyi nañ lan lañ leen tere, waaye tamit walladina hum muxsinuun, ak ñi nga xamante ne ñoom du ñuy rafetal fil amal, ci lan, ci jëf. Yaxfaduhum, mu ngi leen di wa yakla'uhum, yuayiduhum, mooy da leen di sàmm, wattu leen, dëgëral leen. Wa hadihi maiyatun xaasa, lii mu ne la ñu tuddal al maiyatu alxaasa, wa muqtadaha muqtada al amma wa taqtadi al maiyatu alxaasa maana zaidan bi xasabi mawatiniha. Bi maana al maiyatu alxaasa, lu mu bëgg wax mooy muqtadaha mooy lan, lu muy waral mooy lan, lan lay waral? Dafay waral al ilm wal muraqaba wal ihaata, ni lan yëg ni moom borom bi azza wa jal, ni Yàlla ni moom ku xam jaam yi li ñu nekkee la, Ku leen fuglu la tamit, waaye tamit ku leen peeg la tamit lenn ci mbiru jaam yi lan rëccu ko. Loolu ñépp la, kenn génnu ci. Loolu benn doomu aadama génn ci. Amma li mu wax tey ji tey, wa taqtadi al mi'atu al xaasa maana zaidan, ni lan al mi'atu al amma bi al am dafay dugg ci biiram léegi lan luy ñëw di yokk. Lan moo koy yokk ba mu nekk ma'iya lan xaas? Waaw, al ma'iya al am am na lu koy yokk léegi mu nekk lan ma'iya lan xaas. La koy yokk mooy lan? Al ta'yid wal nasr wal kalaa, sàmm ak dëgëral ak wattu. Looloo tax borom bi azza bi mu waxee Muusa ak Haarun dem leen ci Firawun, lan la wax? Innani maakuma asma'u wa ara. Boobu ma'iya lan la? Ndax li Yàlla wax dem leen yoog Haarun, innani maakuma, maa ngi ànd ak yéen, asma'u wa ara, ndax asma'u wa ara faqat la? Déedéet la, déedéet. Waaw, nekkul liñ ci namm mooy nekkul lan asma'u wa ara, ngir loolu Muusa ak Haarun ak Firawna ci boppam Yàlla mu ngi leen dégg di leen gis. Waaw, lu ñu leen wax ni asma'u wa ara mooy loolu maana al ma'iya al xaas, waaye bi maana lan zaid, mooy li mu wax wa taqtadi al ma'iyatul amma lan al xaasa maana zaidan, mooy maakuma asma'u wa ara wa ahfazuhum wa akla'uhum wa hakada, bi maana dama dégg di gis, waaye tamit di ànd boole ci leen di leen di sàmm, boole ci di leen di sàmm, di leen dëgëral, di leen wattu. Wa qawluhu bi xasabi mawatiniha, wa loolu al maana bi maana al maiyatu al xaasa, al maiya al xaasa qad tak mën na nekk ci amr lan, ci benn lan an nasr fi amri xaas, mu nekk masalan tey ji day dimbali ci benn, ci maanaa lan, ci benn mbir xaas, wala taayid fi amrin xaas, wala alkalaa fi amrin xaas, bi xasabi, loolu tax mu ne bi xasabi mawatiniha. Xam naa mën nañ ñem fii ngir bu ñu liiraatee li ci tegu day xaw a jël waxtu tuuti. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.